Dellu si waat ak la nga xamante ni mooy doomu askan yi nga xam ne daanaka fu mu toll ni jafe-jafe dëgg la ñu dal di am tukkee ci taxawalin bi nga xam ne war nañ ko mën a am tukkee ci wàllu mbas mi ñuy rumandaan ndax troisième vague daana amum déet. Waaye li leer bi daal fu mu toll ni mooy que ni dañu daal di rek mën a am li ñuy wooy ab rupture boo xam ne moo dala jëm ci wàllum ñàkk nga xamante ni moo doon dimbale ñenn ci askan yi ngir rek ñu mën a fagaru tukkee ci li nga xam ne moo di mbas mi di Covid 19. Te le mooy yéenekaay daal di dellu si waat bu baax di xam ne fu mu toll daal li ñu mën a jàpp mooy que ne jurib ñi nga xam ne lañ dénkee wàll dafa nekk ci ab jafe-jafe, te tamit guddim dafa mel ni maanaam bët setam gun la, noonu lañ ko mën a jàppee ci li nga xam ne moo di jafe-jafe yi ñu am. Waaye tam rawatina taxawaay yi nga xamante ni war nañ ko mën a am bokk ci mbas mi di Covid 19, te ñàkk gi tam di commencé di gën di jafe-jafe. Loolu itam yóbbi waat ñi nga xam ñoo di askan ñu bare bari ñu war a am ñàkku te mën a guñu gis li nga xam ne moo di bibe duuda cappe.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, ñu dem xool beneen musiba mbaaba kumba fële ca Kédougou. Le Quotidien yéen kaay loolu la xëyee.
Mu dal di xamle bu baax a baax que ni fu ñu yeboo daal mën nañ jàpp ne montée de criminalité moo dala am ci diwaan bi nga xamante ni moo diwaanu Kédougou, ndax la nga xamante ni moo fa dala jan, ndax ñenn ci askan fu mu toll nelawatuñu ba yàndoo jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di yomel. Li ko war a daal bokk na ci ne taxawalin ba nga xamante ni ñenn ñi nga xam ne ñu di daal defkatu ñaawteef yi ñu ngi koy daal di amal askan ak seen i ay moomeel ak lépp la ñu daal di boole di ñoqate ci ñoom ngir rek daal di ko siif ci na nga xamante ni leen daal di nekkee foqar ne bi ni mel nag di indi ab jafe-jafe ci seen wàllu nekkin, waaye tam tukkee ci li nga xam ne moo di seen wàllu kaaraange, ndax ñi nga xamante ñoo di askan wi leen daal yàggul dara ñaari doomu aadama ñoo lañ fa daal di jàpp rek, maanaam ñi nga xamante ni dañu daal di dagg li nga xamante ni moo di ay garab ci àll bi, jàpp leen daal di leen faat ci anam yoo xamante ni doy waar. Loolu nag daal di yokk li nga xam ne moo di tuutaange ak li nga xamante ni moo di ñàkk kaaraange gane si foofu la ci diwaanu Kédougou.
Ayca, bu ñu jógee ci Le Quotidien yéenekaay, dañuy dem ànd ak enquête kat yi nga xamante ne ñii ci lu mel la ñu xëy ñoom it.
Ñoom tam daal di desandi ci wàllu wi amal ci ab l'enquête boo xam ne bu yaatu la tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum agression, bokk ci tam li nga xam ne moo di faat bakkan gi nga xamante ni moom tam mu ngi daal di wéyandi ginnaaw fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Kédougou. Li ni mel na dafa mel ni dafa daal di wéyandi fi nga xam ne moo di ci diwaanu Grand Yoff, ndax nee nañ daal ñi nga xam ne askan fa nekk jafe-jafe dëgg la ñu dala am ngir ñoom tam mën a sàmm li nga xamante ni moo di kaaraange gu mat ak lu nag daal di yokkiwaat li nga xam ne moo di agression yi dafa mel ni lu gën a yokku la fa nga xam ne moo di ci diwaanu Grand Yoff. Loolu tam bokk ci wàllum càcc gi nga xam ne ñu ngi ko fay faral di nemmeeku. Li ni mel nag daal di juraat li nga xamante ni moo di njàqare gu mat sëkk, ba tax na askan di yuuxu ci seen biir di xam ne bu baax a baax ka ni ndax kaaraange gu Sénégal moom wala li nga xam ne moo di police ak ñu ci mëntu doon dafa mel ni dañoo faaletul nekkin ak li nga xam ne moo di jàmm askan nga xam ne ñoo dëkkee ci Grand Yoff, ba tax na ñoom tam nekk ñi daal di rek wuy li nga xamante ni moo di seen ay kaddu ngir rek daal di sàkku ci ñi nga xamante ñoo di askan ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci li nga xam ne moo di wàllum psychologue. Ñoom tam daal di yëkkati seen kaddu ko ci mel ni ki nga xam ne moo di Khalifa Diagne, moom la mu dala jàpp mooy que ne faaw ñu jéem a accompagner ñi nga xam ne ñoo di victime yi, ndax ñu bare bari ci ñoom fu mu toll ni ay jafe-jafe la ñu gën a mën a am jël ci li nga xam ne moo di seen nekkin, waaye ci seen doxalin tukkee ci li nga xam ne moo di société bu Sénégal.
Ayca, ca Critique yéenekaay, boo ca demee da nga fa fekk son excellence, waaye waa Critique dañoo mel ni ku ko xëy di ko wàññil ay fanam yi ko
Bu fekkente ni bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jiite kaddu askan wi, waaye tam bokk na ci doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy jot a am, loolu li ko dal di wundu leen kese la moo di pal gi nga xam ne amoon nañ ko ci ndoddum. Ci palu googu nag ci la Critique yéen kaay dalee desende Macky Sall fu mu toll nii dafa mel ni ku ñuy wàññil li nga xamante ni moo di ay bés yi nga xam ne jot na koo desee ginnaaw bu mu waatee ba jiite askanu Sénégal. Fu mu toll daal daanaka mën nañu jàpp ne 363 jours kese moo ko dala dese ngir rek mu daal di wàcc ci reñ bi nga xam ne mu ngi ko am, mu di rek jiite li nga xamante ni moo di riitum moo daal riitum Sénégal. La ko dal di leer ba leer daa mooy que ne Macky Sall tam taxaw bi nga xam ne fas ni daal di ko am, ndax lañ mën a jàpp leen ne kese la mooy que ne fu mu toll daal Macky Sall ginnaaw àllarba 20 fan ak 17 fan dong ci weeru sulet atum 2021, boo moytul beneen taxawalin bi nga xamante ni jotoon na ko am ci Sénégal ñu daloon ko pal ak mu yëkkati woon li nga xamante ni moo di ay kàddum ngir rek daal di waat doxalin yi nga xam ne jot na ko fi amal. Loolu yëpp daal boo moytuwul ak wéy ndig nga xamante ni mën na ko ci am, la leer ba leer mooy que ne daal am ndar képp daan daal di juddu ci digganteem ak askanu Sénégal, rawatina ci wàllum doxalinam, ndaxte mandaam léegi tey mu dal di jeex, mu dal di aale amet.
Ayca, Sud Quotidien boo demee ci xëtu yéene kaayam nga mu nga ca teg li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale ak njiit ma.
Laata muy daal di dem dina am ay kàddu yoo xamante ni dina ko daal di yëkkati, waaye tax ak matukaay yoo xamante ni daana ko daal di amal. Matukaay yi ni mel nag daal dina ci wàcc yenn yi nga xamante ni moo di ci pencum ndaw réew ma, ndax doxalin bi nga xamante ni jot na faa war a mën a am. Loolu nag daal di tukkee ci code électoral bi nga xamante ni dafa am ab modification buñ ci dala mën a namm te ñu war ko rawale fa nga xam ne moo di pencum ndaw réew ma. Foofu la nag ñi nga xamante ñoo nekk maanaam ay avocat wala ñi nga xamante ñoo nekk ñoom tam ay député fa ñi nga xam ñoo di askan wi war a mën a yi yàbbi, waaye tam dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka loolu waanam projet de loi boobu la ñu fas yéene amal ak coppite tukkee ci élection gox goxaat yi. Li ni mel nag ban taxawal moom la ci Macky Sall fas yéene am ak lan la ci war a mën nag maanaam namm ba Macky Sall dafa mel ni koo xamante ni day jiital li nga xamante ni ay trouble, waaye tam rawatina majorité bi nga xam ne jot na ko ci am ci Assemblée nationale, te loolu moo war a mën a indiwaat beneen taxawalin tukkee ci li nga xamante ni moo ñëwal wàllum élection gox goxaat yi, te boobu moytu ca namm daana ko ci dal di am, ndax taxawalin bi nga xam ne jot na ko am, waaye tam rawatina majorité bi nga xam ne am na ko foofu la ci pencum ndaw réew ma amet.
Ayca, ñi gàddu kàddu askan wi di Vox Populi ñoom it des ca loolu naan Macky mu ngay accéléré li nga xamante ni mooy jéego ya.
Ni nga ko waxee tigi noonu la demee. Fu mu toll nii la ñu mën a jàpp mooy que ne modification bi nga xamante ni ci wàllum fast track la daal demee, maanaam ci procédure d'urgence lañ ko daal dekk namee ba teg ko ci li nga xamante ni moo bokk ci doxalin bi foofee ci pencum ndaw réew ma. Macky Sall gaa bu moo daal Maanaam càmbar li nga xamante ni moo di boobule projet ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ay ministre am di ni mel, daal dina ko teg ci ab ambulance urgence dëgg la daal di jaaree wàcc fa nga xam ne moo di pincum ndaw rek mu doon naka daal di indi li nga xamante ni moo di député, dina leen daal rek maanaam convoqué, daal leen woo ni ki ëllëg daal ñi daal rek maanaam addu ci li nga xamante ni moo di décret présidentiel boobule, projet de loi bi ni mel ñi daal ko déposé ci table Moustapha Niass mi nga xam ne moo jiite boobule assemblée. Waaye la leer ba leer la moo kenn daa mën nañoo xaarandi ne Macky Sall bëgg-bëgg bi ak càkkutef bi nga xam ne jot na ko am ci projet de loi bi daana daal di sotti, ndax majorité bi nga xam ne moo ko dala moom, waaye tam jiite ko foofee ci pencum ndaw réew ma.
Le Soleil yéene kaay ci xëtam gu njëkk moom jam ñaajo la xëy.
Dama daal di desandi moo di pose première pierre bi nga xam ne Macky Sall daal dina ko amal, lépp daal dina tukkee nag ci li nga xam ne moo di ñaareelu phase bi nga xam ne daal dinañ ko amal, tukkee ko ci li nga xam ne moo di plateforme bu Diamniadio gi la yoon nag mbir mi daal di rek maanaam wékku ci li nga xam ne moo di wàllum industrialisation. Li ni mel nag Macky Sall ni ki démb lënkum ak nga xamante ni moo di Moustapha Diop, moom mi nga xam ne moom la dénkee wàllu wi ni mel, daal dinañu ko seen ay kàddu, waaye tam def seen pose première pierre bi nga xam ne moo daal dellu si waat infrastructure yi nga xamante ni lépp dafa daal di namm wàllum industrie. Fu mu toll daal lañ mën a jàpp mooy que ni investissement bi toll na ci doole lool, ndaxte 60 milliards ci suñu koppar moom daal di am ci loolu ñu daal di ko àpp ci li nga xamante ni moo di 40 hectares. Li ni mel nag dellu si waat ci li nga xam ne moo tabax bi ñu ko war a mën a amal mu di 24 mois yi nga xamante ni ci lañ ko dala namm. Waaye ci loolu yëpp nag dafa am loo xamante ni moom rek la dala ëmb, moo dina daal industrialisation bi ni mel lu toll ci 25 ci ay entreprise dina ko dal di am. Loolu nag di ab taxawalin boo xamante ni Macky Sall fas na yéene daal di ko gunge askanu Sénégal, waaye tam taxawalin boo xamante ni bu am solo la, nar ko fas yéene daal di ko bokk ak jëriñ bi nga xam ne moom ngànk wàllu wi ni mel. Lañ mën a jàpp ba jàpp ko daal mooy Le Soleil yéene kaay la mu daal di jàpp lenn kese la, mooy daal ñaareelu phase li nga xam ne moo di plateforme Diamniadio, industrialisation am na ci pàcc bu am solo boo xam ne Macky Sall mu ngi ko ci fas yéene taxawal.
Ay ca ñu dem ca L'Observateur, borom per bu yaatu bi, xool ci ëtt xëtam gu njëkk lan la ca teg.
La mu fas yéene dala taxawal feneen moo di ca diwaanu Mbëbës, waaye li ni mel boo moytuwulee am na beneen jumlukaay boo xam ne wala dana ko dal di jur tukkee ci li nga xam ne moo di ay conséquences. Li ni mel nag L'Observateur yéene kaay ci la daal di desandi bu fekkente ni projet bi nga xam ne Macky Sall fas yéene daal di ko namm ci diwaanu Mbëbës ngir rek daal di maanaam gën a saytu waaye gën a xool la nga xamante ni moo di mbalit man fay daal rek amal ak violence yi nga xamante ni léeg-léeg mu daal di fa juddu, ñi nga xam ne ñoo fa daal di dëkkee bokk fa moo di seen ay famille ak li mu mënti doon, ba moytuwulee projet bi ni mel daal leen daal di buubaale, daal leen këppaale ci li nga xam ne moo di biir Mbëbës, tax jafe-jafe yi nga xam ne ba moytuwul daanañ ko daal di dund, ndax projet bi ni mel na mu fas yéene réaménager li nga xamante ni moo di diwaan boobule. Beneen taxawaay moom la fas yéene daal di am. Loolee moo tax L'Observateur yéeni kaay ci taxawam daal di dellu ci waat ci wàllu yi ni mel, daal desen nag di xam ne bu baax a baax que ne tey ji leen ma war a mën a nekk ëllëg ñi nga xam ne ñoo nekkoon di liggéey. Waaye li leer ba leer mooy que ne daal aménagement daana daal di am, waaye tam bokk ci beneen taxawalin boo xam ne buñ ci war a mën a dugal la amet.
Ayca ñu dem xooli ci Walf Quotidien ma nga xamante ne nii mooy fëllu feneen.
Niki démb na bokk na ci kàddu yi nga xamante ni bari te wuute la tukkee ci ki nga xamante ni doomu Thione Seck bi, ki nga xam ne moo di Wally Seck, ñëwal la nga xamante ni moo dala tegu ci ndoddam ak tuuma yi nga xam ne jot naa yëkkatiku. Loolu daal di yëkkati nag moom tamit li nga xam ne moo di xolam ak xelam, ba tax na nee na daal lëkkaloo la fas yéene daal di amal ci li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum doxalinam, rawatina jëm ci wàllum yoon, ba tax na mu daal di engagé li nga xam ne moo di ay avocat. Loolee moo tax Walf Quotidien ci xëtam gu njëkk daal dellu si waat di xam ne bu baax a baax ka ni waaye daal fu mu toll nii dafa mel ni koo xamante ni daanaka dos au mur moom la daal di def, ba tax na loolee daal moo tax mu daal di jàpp ne seetaan dootul mën a am, waaye tamit bàyyi nit mu yàq dootul mën a nekk. Tax mu daal di engagé ay nit na léegi daal lenn kese moo ci tax a jaxawloo moo di daal ab jàmmaarloog ñenn ci askan yi nga xam ne fas na yéene yëkkati ay kàddu ngir rek teg ko ci ndoddam ci bëggee amet.
Ayca ca Turbine yéene kaay lu mu teg ci kaw
La mu teg ci xëtam gu njëkk bokk na ci la nga xamante ni moo di wàcc moo rek fii léegi ay fan dong te moo war a dox ci askanu Sénégal, bokk ci xew-xew boo xam ne bokk na ci bu ñuy màggal mu di Tabaski bi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw. Tribune yéene kaay ci xëtam gu njëkk daal di jàpp ne askanu Sénégal day dégg rek daanaka lañ ci daal di am, waaye fu mu toll ni jafe-jafe moo ngi daal di juddu. La ko ñëwal mooy kan ni la ci gën a am solo mu di xar, fu mu toll ni nit daal di ko laal jafe na lool. Yeneen ak yeneen yi nga xam ne moo ko war a composé moom tam jafe-jafe dëgg moo dala juddu, ndax taxawalin yi nga xamante ne askanu Sénégal jot nañ ko am. Mel ni daal dëkk bi dafa mel ni fu mu toll ni foo laal mu daal di métti, boole ci événement bi nga xam ne mu ngi jot a ñëw. Tribune yéene kaay daal di jàpp ne tagga témbe ak jafe-jafe daana daal di am, ndax li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg yi du mën a sotti tukkee ci fête bi la ñu duppee Tabaski amet.
Ayca jërëjëf Babacar, ñu ànd ak yow nag takk daal yi dem tàggat suñu yaram Stade yéenekaay lañ koy
Stade Quotidien dafa daal di desandi ci ginnaaw ni ki démb bi ñu amalee li nga xam ne moo di demi-finale bu njëkk ba ca tegu ni ki tey jële la war am ci bëccëg bi, mu daal di ñëwal ñaari équipe yi nga xam ne ñoom tam daal di ñoo wane wàlle seen bopp, muy daal équipe bi nga xamante ni moo di Angleterre war a laale équipe bi nga xam ne moo di Danemark. Kenn ku ci nekk nag ak bëgg-bëgg ba nga xam ne jot nga ko am, waaye nag la ñeewal waaye yitteel ñeen ñi nga xam ne ñu ngi ci mooy daal final bi nga xam ne ñëpp daanaka moom la ñu daal di ñeentu. Donc ñu séntu rek li nga xam ne moo di 19 heures daal leen di jot, rinkum bi war a dox ci diggante ñaari équipe yi di Angleterre ak Danemark amet.
Ayca boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lan la làmboo.
La mu dal di làmbool bokk na ci ni xew-xew bu jot am ba dal di weesu, kenn ki nga xam ne jot naa am li nga xam ne moo di ndam mu di Sa Thiès ki nga xam ne moo di Moussa Ndoye. Combat bi ni mel dal di weesu, sunu làmb quotidien dal di ci xëy ndi ndekki tey jële daal des ci ne fu mu toll nii bu fekkente ni mën nañu jàpp ne daal récréation daal naa jeex tàkk, ndaxte CNG daal nañu avertir ki nga xamante ni moo daal Pa Abdoulaye Fall ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès, ndax combat bi nga xam ne jotoon na am, ndax lu ñëwal la nga xamante ni daanaka moo daal sanction yi nga xamante ni daana daal di tukkee ci diwaanu Yoff ak fa nga xam ne Moo di diwaanu daal Kër Massar. La ci mën a leer ba leer mooy que ne daal sunu lamb quotidien daal dina daal teg nga xamante ni moo di artu ñu jot amal. Leneen loo xam ne jot na koo teg daal mooy lu ñëwal taxale ni nga xam ne jot naa juddu ci ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, moom li nga xamante ni fu mu toll li ñu mën a jàpp mooy que ne ñeenteelu revanche moom lay daal di jëli ginnaaw bi nga xam ne mu ngi war a booloo ak nga xam ne moo di Bombardier, ndax daana ci daana am ndam ak dina ci am ndam. La ci leer ba leer mooy que ne daal ak rinkun daana daal di juddu ci seen diggante, te bu baa fa ñu daal di xaarandi arbitre bi daal di ne loolee moo gën a fës ci xëtu yéene kaay Ahmed.
Gaa yi amoon daaneel bu am solo ga. Dañ toll nii duñ tabaskee seen kër bu yow nga commencé xool nag sa xeetu daaneel.
Ah, nu ko waaj.
Yàlla la des rek.
Ah, Yàlla nga ko dégg. Babacar, loo wax?
À tout moment rek ndogal mën naa am.
Ah.
Babacar, da ngay delloo avance.
Ayca, ñu yeggali wala?
Loo yeggali jeexul, continuer. Yow tàppet nga rek.
Ah, du damay jël hélico ñu ñëw yeggali.
Ah, ayca ayca, ñëwal kon ñu daal di xool li nga xamante ni moom mooy rinkum bi, ndax naa si Freso, Fatoumata Cissé woo Aluwado Farabinu Joobo, ñoom ñëpp ñu ngi lay jaajëfal ci revue de presse bi. Ñu war a nag ànd ci li nga xamante ne ni moom mooy rinkum bi, ndax saa yu defee revue de presse ba noppi rek day daal di dem xool ñaari ponk yi nga xamante ne nii ñoo ko gën a soxal ci yéenekaay yi lu ñu yeewandoo. Bu ko defee rek mu daal di ñëw ci plateau bi, ñu def ko débat, waxtaane ko. Bu leen neexee yéen tamit ngeen participer, commentaire lu ngeen commentaire ma liir ko, même bu ngeen saagaa ma liir ko. Temps yi lépp laay liir, damaa mel ni xale buy jàng liir, dootuma segg lu waaye bind ma liir.
Lu mu mënti bind nga liir.
Ma liir. Bind leen lu leen neex ngeen xool ndax du ma ko
Demal ba liir loo wartu liir nga xam ne lépp dëgg la.
Xale buy jàng liir xam nga lépp lay liir.
Waaw, xoolal lu baax ak lu bon.
Temps booy dañuy jël saalu mango fële ca dëkk ba, saalu mango bu ñu demee bind si miir, yow saaga la, yow boo ko liiree sa bopp ngay saaga. Xale buy jàng liir du ci xam dara.
Waaw, ku liir xam nga ni ngay jàng, xam nga ni ngay liiree, da ngay épeler. Balaa ngaa xam ne yee saaga la.
rey nga sa bopp àgg ca yëba yëpp, boo nee yaa yëpp ngay doog a xam ne saaga nga sa bopp.
Ayca Ahmed, voilà laay faal bu fekkee xëtu yéenekaay bi daal dinaa sotti rek, ñu dooree ko ak fi ñu daanelee, mu di Tribune yéenekaay. Donc Ahmed, ay weer rek moo des ñu amal li nga xam ne moo di tabaski as Waaw, maanaam ay jours.
Ay jours.
Mooy wane ne dara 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 jiitu
Ak ñoo xam ñaata fan la des.
Gars yi xam nañ jour bi bu yàgg, yow yaa ngi wax ay weer.
Ahmed, donc ñu ne ay weer kese, non, ay fan kese moo des.
Waaye 13, 13, 13 wala 14 a ci des pour être précis.
ñu amal Waaw, parce que nee nañ amaanaa 20 fan ci weeru sulet lay doon. Waaw.
Moom kañ bu doonul 20 fan, doon 21 fan.
Waaw, voilà, donc au plus tard daal xam naa ne 21 fan ci weeru sulet atum 2021 ñu màggal li nga xam ne moo di, wala ñu féetee li nga xam ne moo di tabaski. Mais comme ni nga ko gisee ci xëtam bu njëkk, yéenekaay bi nga xam ne moo di Tribune dafa ci daal di rek maanaam xëy di desandiwaat ci wàll wi, dala jàpp ne Sénégal daal fu mu toll nii tabaski bi jege si na, waaye dafa mel ni fi nga xamante ni moo di nit ñi ak fi ñu ak seen nekkin dañoo am ay jafe-jafe tukkee ci li nga xamante ni moo di seen ay poche, mu di ci xar yi wala fu mu mënti doon. Parce que bu ñu xoolee bu baax a baax, dañu ne pour nit ki mën a am sax maanaam li nga xamante ni moo di xar nga mën koo jege, dafa nekk loo xamante ni lu métti métti la ñëwal li nga xamante ni moo di nekkin bi, ndax nee nañ xar yi dafa yegg ci prix boo xamante ni dafa cher lool. Te loolee tamit moo bokk na ci li nga xam ne moo ci gën a ndaw, ndax nee nañ comme ni nga ko gisee nii ba léegi dafa am loo xamante ni daal dinaa juddu lu ñëwal maanaam mbas mi di Covid 19, am loo xam ne ba léegi mu ngi ko fi bàyyi, am loo xam ne tam jur ñu ko fi, mu di maanaam nit ñi ak seen liggéey pour ñu mën a am seen poche, am loo xam ne mu ngi ci sax. Donc jafe-jafe bu mat sëkk moom moo ci rek maanaam gën a nekk. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo di ay góorgóorlu, di ay way daan doole yi, ñoom tam jafe-jafe dëgg la ñu am jëm ci li nga xam ne moo di seen ay poche, ndax dafa mel ni poche bënn mel ni sam bës bokk ci tam li nga xamante ni daam amet lu jot a judduwaale moo di maanaam ci biir marché yi ak nekkin bi nga xam ne noonu lay demee. Donc quel que soit daal cool yi lu mu.